تدعني لغيني والفجار كون البديع العالمين جاري أكرمني بديع بالكتاب وزانني عن جانب العتاب لم ينهني إلى دخول الجنة، إلى دخول الجنة. Yàlla ko Yàlla xaare aljanna bi jaay Sayyidina Muhammad.
Ñu ngi la koy Jaale di la masawu bu baax.
Maa leen koy dolli jaale yéen tam, di ko ñaanal Yàlla fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Lu mu bëgg ma ak liggéey bi mu liggéey si ndeyam, Yàlla na ko fa fekk. Waaw, Yàlla na liggéeyu waajur bi ñu fekk ko fa. Ku baax, ku ma bëgg, ku ma yërëm, ku ma soutenir, mooy sama taaw bu góor di sama taaw bu jigéen. Lu mu liggéey Ndakaaru rek andi na ko, gis nga kër.
Kon mooy sa taaw bu jigéen, moo nekkoon sa
taaw bu jigéen, moo ma daan dimbali, moo ma daan defal lépp, mooy sama lépp. Yàlla sunu borom bi nag moo ñëw jël kat, looloo ko neex. Feebar bi yàggu, da ko songu rek yóbbu ko. Waaw.
Naka nga yëgee xibaar bi ak ni mu bettee? Wante tamit ndax gëjoon nga ko gis lu jiitu muy wuy ji boromam?
Déedéet, ci moom laa nekkoon. Dakar laa ko jëlee, indi ko fii ba yóbbu ko fële mu entré. Moom ba bi muy gaañu maa ngi toog. Waaw, sonalu ko woon, moom xamul woon ne sax dafa jabet. Dafa dem rek ñu trouvé ko, fekk affaire bi am ëpp na ko doole. Mënatu ci woon dara. Loolu moo ko yóbbu. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Kon daal li ñu mën a wax mooy feebaru jabat moo yóbbu ki nga xam ne mooy Ajaratu Daba.
Waaw, ñu ne dafa jabet bi, dem trouvé jabet lañ trouvé bi ñu demee. Ne dafa yéeg si bopp bi de trop. Loolu moo ko yóbbu.
D'accord.
Def nañ ci lu nu mën waaye Yàlla nangu ci hôpital bi. Démb la ñuy doog a dugg Pikine. Waa Youssou Mbargane ñoo nu évacué Pikine. Ay 6 heures mu gaañu. Fekk bi muy dem sax nekkatul. Ci dem na ba pare. Waaw, di nelaw rek.
D'accord.
Waaw. Moom da daan, moom feebar bi xamu ko sax, xamu ko woon. Waaw, ko wax sax moom xamu ko, bu ko xamoon dina ko traité, mais xamu ko. Li da ko songu rek yóbbu ko daal. Ko songu rek yóbbu ko, mosuma wax sax ne da daan wax damay sibburu, sama ndigg day metti, wala dama palu rek, mu jënd ay garabam pharmacie, mais bii moom da ko songu rek yóbbu ko. Lekk jabet ji la, suukar si moo nekk ci bopp bi.
D'accord.
Jàpp bët yi, waaw. Dimbali yaayam rek moo taxoon mu jóg, te xam ne mën na ko. Waaw, mën na ko torop, Yàlla mën loo na ko ko. Seet googu moom Yàlla mën loo na ko. Kooku moom da ko doon. Lim leen wax noonu dëgg la, moom boromi bagage la nag. Boromi bagage la, waaw.
D'accord. Alors ñuy wax ni dafa am loo xam ni daf ko feeñu woon jox ko li nga xam ne mooy seete gi si aju, ndax loolu mën nga si dikk ak ñun tuuti?
Am na loolu ne man mii la njëkk a feeñu. Après bi mu demee nag, mu xam ne moom mën nay génn di dem, ci la ko feeñu. Ma ne ko defal, boo demee dina daax. Ndax bi ma feeñoo, ku ma si ma sa defal, Yàlla def na si ndam. Boobu la ko commencé nag, Daba dafa mënoon li muy def, caaxaanewu ko, faraatewu ko nag.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla.
Ndax bi mu ko commencé def mu ngi gën a nekk xele wala fan la ko commencé?
Waaw, bi muy xaw a nekk mag di jëm ay 20 at yooyu la ko dugg. Waaw.
D'accord. Lan nga ñu mën a wax tamit? Xam nga ni Sénégal bëggoon nañu ko, lu yàggul dara tamit ñu gis ko mu duggoon ci néegu sëy, Sénégal yëpp àndoon ci ak moom. Loolu tamit ndax mën nga si dikk ak ñun tuuti? Daba dafa yéexoon a dugg si néegu sëy wala?
Waaw, dafa yéexoon a dugg si mbir sëy. Sunu borom la. Waaw, sunu borom moo ko def noonu. Yàggu cee dugg rek, sunu borom jël ko. Waaw, yàggu see dugg. Daan dooleem rek dimbali yaayam moo ko dugal Ndakaaru. Tëngéej gi la nekkoon. Papam génn àdduna, mu gis ay rakkam rek. Mu néew, mu ñeemantal ma rek, mu ne ma: "Yaay, damay dugg Dakar liggéey ñëw andil la." Ma ne ko loolu de, mu ne ma damay seet. Dëkk Wakaam, samay mbokk jékki-jékki rek dugg foofu. Commencé seet nii. Loolu la, te lu mu liggéey indil na ko fii. Gis nga kër gi yëpp moo ko liggéey. Benn loxo kenn dugg ci.
Kon kër gi ñu la fekk nii, Daba Boye moo la ko liggéeyal?
Moo ma ko liggéeyal nii, waaw. Moo ma ko liggéeyal, loxo kenn demu si. Bëgg ma lool, sama dara manqué wul, macha Allah.
Mu nekkoon jigéen gu jàmbaare, ndax ñun ñi ko xam, miin ko, xam nañ ni am na loo xam ne nekkoon na ci loxom bi, maanaam benn handicap bu ndaw loo xam ne mën nañ ko tuddee noonu. Terewul ku ko xamul doo ko gis ci Daba. Loolu lan nga ñu ciy wax?
Daan masqué, da ko daan masqué. Waaw, da ko daan masqué, bu la ku la ko waxul doo ko xam, da ci muusoon nag. Bëggul woon ku ko xam.
D'accord. Loxo bi lan moo ko defoon noonu?
Dafa accidenté woon, bi muy am 7 ans la accidenté woon. Dama koy yónni woon rek mu traversé tali bi rek. Boori imprimerie Rufisque rek. Oto bi ñëw rek yéeg si kawam, dagg loxo bi.
D'accord. Njàmbaar googu lu ko waral ci moom? Ku ko miinul doo ko xam, buy wax kenn du ko xam. Ñi ñiy liggéey ak moom tamit xam nañu ni ku amoon gëm-gëm la, ku gëmoon boppam la tamit.
Waaw, bari kersa rek ak sutura. Sutura rek la daan demee, bëggul ko xamal dara. Dimbali gi may dimbali rek, lépp lu ma man rek suba ba ci ngoon, Yàlla moom la. Lu ma soxla moo koy def, lépp moom la, lépp moom la. Lépp sama lépp moom la, moo sama bras droit daal, ginnaaw Yàlla ak yonent bi. Moom rek laa amoon, mu may dimbali, lu mu daw indi ñëw jox ma, du ma jàmbat dara.
Lan ngay fàttaliku ci teraanga bi mu la mujjee def, bi mu la mujjee jox, ak ci lan la aju woon? Facture courant la woon wala li nga xam ne mujj na la ko jox si ñaq boo xam ne moo ko liggéey?
Déedéet, xanaa rakkam jabaram wasin rek mu ngénte ko ba mu baax, takkal ko jabar, andi ko, defaral ko lépp. Waaw, xale yëpp moo leen yor, lépp moo leen yor, seen lépp.
Donte ni jigéen la, ñu bari ci rakkam yi góor yi moo leen yor.
Ñëpp moo leen yor. Rakk ju góor ji doole ji demewul noonu, dab lépp daal Daba la. Ginnaaw Yàlla lépp moom la, lépp jàmbaar lool. Liggéey rek dimbali yaayam. Du nelaw guddi, du nelaw bëccëg.
Ndax waxtam yu mujj am na loo xam ne jot na ko wax ak yow si waxtu yu mujj yi nga xamee ne dund na ko?
Déedéet, moom mënatul woon wax.
Mënatul woon wax. Yan kàddu la mujjee wax ak yow lu jiitu kon muy def muy yegg foo xam ne mënatul woon wax?
Waaw, rakkam rek la daal di ne ko géreel daal, Xadi géreel géreel.
D'accord. Lan ngay wax Sénégal ak askan wi nga xamee ni ñëpp bëggoon nañ ko, daan nga ko gis ci TikTok yi, ci télé yi, wax dëgg Yàlla ñëpp xam ko. Lan ngay wax fans yi ak soppe yi nga xamee ne wax dëgg Yàlla Daba Boye yàggu fi, waaye sénégalais yi bëggoon nañ ko?
Waaw, ñoom dañ koo bëgg rek, dañ koo bëgg rek te Yàlla tax. Xam nga moom ko ñëw di daan sa doole di dimbali say waajur, foog ngay am ay bëgg ñu la bëgg. Waaw, ndax ku bëgg sa yaay rek dina la ko war na ko bëgg te xam ne daan dooleem rek di dimbali waajuram moo ko tax a jóg.
Daba nekk xele terewul ñu bari dañ foog ni mag la, bañ nañ ko ba ajaratu Daba Boye sax la ñuy wax. Loolu tamit lan moo ko may yaay?
Jëmm ji rek la, jëmm ji ak màkk gi mu demoon. Waaw, mu yiwal yaramam rek.
D'accord. Kon jotoon na dem Màkka?
Waa, dem na Màkka ñaari yoon. Daana mbébét sax ne ma bu ma Yàlla dimbalee dinaa la yóbbu Màkka.
D'accord. Alors muy yaayu ki nga xamee ni mooy ajaratu Daba Boye, yaay, xam nga ni presse bi yëpp ñëw nañu ngir bokk ak yéen tiis bi. Ban message ngay jëmale ci askanu Sénégal? Wante tamit du ñàkk am na mbébét boo xam ni kii di ajaratu Daba Boye yéene woon na ko ci yow ak njaboot gi te sottiwul, lan lay doon? Ya kàddu yoo yëkkati.
Wallaay, xanaa yaay bi balaa ma am li ma bëgg rek dama laa yóbbu Màkka. Waaw, jëndalaat la beneen kër. Loolu rek la doon, loolu la ma doon wax.
D'accord.
Waaw.
Yaay booy, ñu ngi lay masawu di la jaale bu baax a baax.
Waaw, jërë ngeen jëf, yéen ñu baax ngeen, yal na leen Yàlla fay barke seen liggéey.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.